Rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen balu àq. Fas yéene dikkaat rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey jii di ñetteelu fan bi, ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk ñu koy wax Cheikh Tahiru Fall, mu bàyyi ko ba Pire gu rëy, ñëw ngir bokk ak ñun jotaay bi tey, séddoog ñun lenn ci li nga xamante ne suñu borom baaxe na ko ci wàllu xam-xam. Muy jëm joo xam ne fee mu nekk di yëngutu ca Pire gu rëy, tool bii nga xam ne ci la waa muassas bi di bay rek, ci tool boobu la nekk di ci bay, muy jàng ak jàngale, rawatina xamle lii nga xam ne mooy téereb Yàlla bi subhaanahu wa taala, muy alquranul karim. Kon bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk rek lu gàtt a gàtt ci ay yëngutoom. Doyoon na sëkk rek ñu wax ne fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna yi rek lañ ko jaarale. Mu jàngee alquranul karim ci ëttub waajuram foofu ci Pire gu rëy, ba mokkal alquran, bind ko foofu noonu. Ginnaaw bi tamit la fi jóge dem ci institut Al Azhar, foofu la jàngee ba am baccalauréat. Ginnaaw bi mu amee baccalauréat tamit la fi jóge dem Mauritanie ci Boutilimit, foofu tamit jàng na fa, dugg ci al ma'hadul ali, foofu fa la jànge ba am licence ak maîtrise. Waaye taxul mu yem ci loolu, dugg na ci daara ji ñuy wax ma'hadu takwinul ulama, foofu tamit fa la jànge ba am doctorat. Ginnaaw bi mu ñibbisee tamit mu yëngutu ci wàllu jàngale rek, sos daara foofu ci Pire di fa jàngale alquranul karim ak xam-xamu sharia. Kon ci tënk rek, kooku mooy jëm ji nga xam ne moom la ñu dalal fii jotaay bi tey. Mu fas yéene ànd ak ñun nag ci tomb bu am solo bu mat a bàyyi xel, boo xamante ne kenn ku nekk war na koo xam, muy taarixu intishaaril islam ci Sénégal, muy l'islam ni nga xam ne noonu la duggee ci Sénégal ak noonu la fi tasaaroo, muy historique boobu noonu. Incha Allah moom la ñu fas yéene baaxee tey. Mu fas yéene dikk nag ci étape yi nga xamante ne ci la l'islam jaar ba tasaaroo ci Sénégal. Mu def ko ay première étape ak deuxième étape ak troisième étape. Étape yooyu yëpp incha Allah fas yéene nañu ko baaxee tey jii nii. Kon mu nekk tomb boo xamante ne tomb bu am solo la, tomb bu mat a bàyyi xel la. Bala ñu koy jox kàddu gi rek, ñu fàttali mbokk yi ne incha Allah suba ci dibeer ji danañu fas yéene dalal al imam Ibrahima Faye, mu bàyyi ko ba Dakar, fas yéene ànd ak ñun ci ahamiyatu diin ci tarsixil axlaaq, muy am solo, muy yittewoo goo xamante ne diin yittewoo na ko ci jëmbat ak suuxat jikko ju rafet ci doomu aadama. Bu dee ci altine ji, Sëriñ Mamoun Boussa imam incha Allah lañuy fas yéene àndal ci adabu salaatu juma, muy teggin yi nga xamante ne moom la ñu war a sàmmonteel ci biir juma, rawatina bisu àjjuma ak jullik àjjuma yi. Bu dee ci talaata ji incha Allah danañu fas yéene dalal docteur Abdul Ahad Saleh, mu fas yéene ànd ak ñun ci ulama u suufiya wa juhuduhum fi xidmatil hadis, muy xam borom xam-xam yi nga xamante ne ay suufiyanke lañu ak seen yittewoo ci liggéeyal xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Àllarba ji incha Allah, te mooy bis bi mujj ci ay bis bu njëkk gi, ñu fas yéene ànd ak docteur Mouhamad Daha Ba, di médecin ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, mu fas yéene ànd ak ñun ci alfasal ak kilaw yi, muy insuffisance rénale, di feebar boo xamante ne bu mat a bàyyi xel la. Kon incha Allah noonu la programme ay bis bi incha Allah fas yéene doxe. Xam naa ne ñu fàttali rek ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci média yi, rawatina ci rajo yi ak télévision yi ak internet yi rek, ñu fàttali heure yi nga xamante ne mën nañ ci ànd ak ñoom ci waxtaan wi. Bu dee rajo Darou Mouhty FM, Ñoom waxtaan wi en direct lañ koy def, te bis bu nekk danañ ko rediffuser diggante 14h ba 15h jàpp 16h. Benno FM tamit ñoom 17h la ñuy teg waxtaan wi. Bu dee Lamp Fall FM 0h, Zik FM 22h, RTS Touba Mbacké 14h ak 22h wala 10h. Bu dee Jant bi FM moom tamit 0h. Ba tey tamit bokk na ci rajo yi nga xamante ne ku ko topp mën ngaa ànd ak ñun ci jotaay yi nii, RFM bu Mbacké ak Sud FM ak Walfadjri ak ICAP. Rajo yooyu ku ci ànd ak ku koy déglu rek mën ngaa ànd ak ñun ci jotaay yi nga xamante ne moom la ñuy amal fii nii. Naka noonu bu dee télévision yi tamit, Touba TV diggante 18h ak 19h, bu dee Lamp Fall TV tamit diggante 14h30 ba 16h. Naka noonu tamit ci réseaux sociaux yi ak internet bi, ku ci dugg rek mën ngaa ànd ak ñun en direct ci biir jotaay yi nga xamante ne moom la ñuy amal fii ci jotaay bii nii. Kon li ñuy def rek mooy dañuy jox kaddu gi Cheikh Tahirou Fall ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñuy fas yéenee baaxe tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bokki Daaru Muxti yépp, di tàmbalee ci nuyoo bi sunu kilifa gu baax, di kilifa dëkk bi, di njiit nekk ci bopp njabootuk maam Thierno Ibrahim Mbàkke, di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi dégg sama kàddu, di nuyu mboolem ñi topp kàddu gi ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ñu ko mën a toppee, di leen ziyaare ci weeru koor bi, di leen jéggulu kàddu yu ndongalu doyadi lu ñàkk solo lu nar a yëkkati ci kanami kilifa yu baax yu xam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fel suñ làmmiñ ba leen war wax nu wax ko, lépp di yar, lépp di teggin, lépp di xam-xam, lépp di li borom daaru bëggoon ci dëkkam bii. Yàlla na ci Yàlla dimbali. Waaye tam am mbégte ndax maa ngi wax ak Sëriñ Moustapha Ndiaye bi ñu dugg léegi ni ko Daarul Muxti mooy al maqal al tabi'i al fikri wal ilmi lil muridiyya. Loo gis dafa am tata. Maa ngi ko ne sawar naa waxtaane xam-xam ci Daaru Muxti, doonte tayal naa ko ci Sénégal, ndax Sénégal barab yu bari xam nga ni mu demee. Daaru Muxti nag damay wóor ni bu may wax li may wax, ñu ma ko gën a xam fopp a koy dégg, waaye ñu ma gën a bëggit gëstu fopp ñoo may dégg. Bu ko defee loolu day sawarloo ndonga, waaye ndonga luy wax te mu wóor ko ni ba jataay bi muy wax li muy wax xewu fi, nit ñi dégluwunu xam-xam ñoru leen, loolu day tayalloo ndonga. Moo tax ñu am mbégte lool ci jataay bi, di ci sant Yàlla, ci gërëm suñu borom bu baax a baax bi mu nu defalee tawfiq ci jataay bi le. Li ñu sàkk woon ci nun nu bëgg koo waxtaanante ak yéen mooy taarixu intishaaril islam fi Sénégal, muy tam boo xam ne jàpp naa ni warees na koo mën a waxtaan ci ay weer yu bari, bis bu ne nga wax ci te du jeex, ndax lislaam ci ak duggam ci Sénégal ba tey li mu fi def, li mu fi bind ci ay page de gloire, maanaam li mu fi def ci ay jëf yu ñu mën a nettali yu rëy ci ay gox yu wuute ci biir Sénégal ak i jëmm yu wuute ci biir Sénégal, lu bare la mënee su ko waxtaane ci benn jataay. Waaye dañuy seet lu nàndoog jataay bi ak barab bi, ñu jukki ci lenn li, bu ko defee danañu yóbbu ci ñu tafxiim ak wàll tarqiiq ak wàll, comme tarqiiq tafxiim ay jàkkaarloog moom, maanaam ñu jëlug wàll yaatal ko, jëlug wàll junj ko. Su boobaa lan junj du ni dafa ñàkk solo, waaye dañoo jàpp ni wax lu xaj ci waxtu rek lañ bëgg a waxtaane. Intishaarul islam fi Sénégal mooy duggug lislaam ci Sénégal akuk tasaaroom. Waxtaane ko Mënta ñàkk, ndax dafay dugg ci bunt bu ñuy wax, bu ñuy tudde i'aadatu kitaabati taarix. Maanaam taarix amul wenn xeet wuy tege ci yoon di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ga di wér, wala muy am développement te xamul taarixam. Képp ku réere sa taarix mënoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér, ndax say valeur moo lay rëcc. Waaye itam mënoo développer ndax doo am cëslaay fooy sukkandiku ba mën a développer. Boo gisee Alquran bi mu wàccee, bokk na ci yi mu njëkk a sonne mooy bindaat taarixu ak nubuwa ci boppam, wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko commencé ca maam Aadama ba yonent bu fi jaar, tuuma ju ñu tegoon ca ndoddub yonent Yàlla weddi ko. Di nga dégg maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman. Lu ko waral? Weddi tuuma. Nettali xissa yi yonent yu jëkk yépp, luñ ca daan werante di ko laam-laamee, ñii ni nii la, ñële ni nëla, Alxuraan ñëw jaar ca digg ba wax lu mu doon. Loolu mooy i'aadatu kitaabati taarix, ndax foofa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala teg tànkam pour liggéey. Ñooña la war a doon, liggéey boobee la war a àggale. Su ci amul xam bu wóor ba mën a jokkaloog ñoom, sof ab liggéeyam ca liggéey ñooñee fi nekkoon démb, kon li muy def du mën a dem. Kon il faut mu xam taarix. Boo gisee Alxuraan sonne ko kon rek dafay tekki ni aw xeet li ko war a njëkk a war ci ab doxam mooy xam mooy kan, fu mu jógee. Ñun ci Sénégal nag, maal asafi shadid, bindaat taarix war nañu lu ëpp li mu war yeneen xeet yi, parce que suñ taarix bindaluñ ko suñ bopp. Maanaam ki doon xeex ak ñun sunub noonu moo bind suñ taarix. Waa koo xam ni sab noona bind sa histoire, est-ce que dana la wax na mu demee dëgg-dëgg? Bari na ku ñuy ŋàññi ci taarix te nit ku gën ci àddina bi la bokkoon ci jamono, te ñu ngi koy ŋàññi ci taarix tey, parce que ñi doon bind histoire am ñoo ko bëggul. Bari na ku ñuy tagg ci taarix tey koo xam ni boo xamoon dëgg-dëgg histoire am doo xam ne du nitu dara, waaye nit ñi ñoo ko bëgg a maanaam ñi ñu coloniser ñoo ñu bëgg a sampal ay valeurs yu bees. Ñu ami valeur ñu bëgg ñu ko weddiloo, ndax buñ ñu bàyyee ñu fondewu, maanaam sukkandiku ci ay valeurs yu wér yu ñu am, kon danañ leen raw balaa yàgg. Kon nag jaxas boobu di am ci bind taarix, xeet yépp la war, mais xeet yi ñu coloniser woon dañ leen a gën a warati tey. Historien yépp tey bu ñuy gëstu, seen jafe-jafe bi gën a rëy mooy soo nekkee historien pour nga wax ni nangam dëgg la wala dëgg, da ngay dem archive nationale. Archive nationale ñen ñoo ko créé? Du tubaab bi. Tubaab bi ñoo ko fekk, la fa nekk yépp ñoo ko bind. Am na ñoo xam sax dañuy jéggi archive nationale dem ba Lyon, France, ci musée yi gën a rëy ci tubaab bi pour wéral ay éléments ci wàllu taarix, pour wéral ko. Su fekkee nag tubaab boobu moo lay jàngal taarix, moom mu nekkoon noonu doon xeex sa culture, indi culture am, culture am di boo xanteeg sa culture, boo fi nekkee du fi nekk, bu fi nekkee doo fi nekk, ngeen bokk réew mi, kooku mënulaa wax ci sa bopp lu wér. Kon am na beneen juhud bu ñu war a def, mooy ñun bindaat suñu taarix dañuy waral ñu delluwaat kon ñun gëstuwaat suñuy bindkat yi noon bind jëkk tubaab bi di fi dugg, ak suñuy histoire ya ñu amoon jëkk tubaab bi di fa dugg, ñu jàngiwaat ko. Bu ñu dégloo version tubaab bi tam, ñu déglu suñu version ñun itam. Boo demee ci Al-Bikri, boo demee ci Ibnu Batuta, nettali na ay barab yu mu teg tànkam ci biir fi ñuy tudde Sénégal tey, wax nañ daan jànge Alquran. Al-Bikri. Te loolu mu arrixuun yi nga xam ñooy wax ci taarixu Sénégal duñ ko tudd, xamuñu ko. Nettali na diggante Kayamagan ak Awdagos ak Kumbi Sala ak l'islam ni mu jaare Ghana ba dem empire, jóge empire Ghana dem empire Mali, ba ni empire Mali toje, rogalaat ñëw ba ci biir Sénégal.
Te loolu ñuy jàng histoire ci suñu université yi duñ ko tudd mukk, xamuñu sax loolu. Masaadir ya ngi koy jànge sax xamuñu ko. Soo demee ci Zuhurul Basatin fi taarixi Sawadin, Cheikh Moussa Camara bind ko. Cheikh Moussa Camara Fuutanke la, mi ngi bind téere bi 1924. Xam nga loolu yàgg na. 1924, Zuhurul Basatin fi taarixi Sawadin. Daanaka empire yi taxaw ci réew yi nit ku ñuul yépp te dugg ci l'islam, tudd na empire yooyu, lu ko taxawal ak na mu taxawee, kañ la dugg ci l'islam ak naka la duggee ci l'islam. Mais duñ ko jàng ci suñu université yi. Man mii di ko wax sax dama koy wax ñu ne ma téere boobu mooy ban téere? Zuhurul Basatin fi taarix Sawadin mooy lan? Gis ko rek ñu móol ko rek problème la tey. Gis ko mu nekk téere bu ñu móol nga mën koo jàng, jënd ko ni ngay jënd téere, loolu rek tey problème la. Damaa bëgg a wax foofu rek ni bu ñu bindaatul suñu taarix mënuñoo am diine ju wér, parce que diine mi ngi ñu jógee ci suñuy maam. Mënunoo am itam développement, ndax réew mënta développer ci xelum jaambur, mënta développer ci làkku jaambur, mënta développer ci mentalité jaambur, ci culture jaambur. Réew ci boppam lay développer, culture am, am xelam, ay làkkam, ay mentalité am, ay valeur am, ci la réew mu nekk di développer. Exemple yi gën a rëy ci àddina feeñ na, Japon feeñ na, Turquie gii tey moo fi gën a moo gën a bees ci li ñuy gis. Soo fa demee dañ la naan kii docteur la ci science coranique. Man dem naa fa gis ay docteur yoo xam ne jàng nañu ba am kii, mais dégguñu sax arab, te ci seen làkk lañ jàng lañu jàng. Lenn rek la ñuy waxe arab bu set mooy ñuy jàng alxuraan, danañ wax yax bi bu set nga xam ne ñii alxuraan la ñuy jàng. Mais am nañu fulla yi lépp lu ñuy jàng, jàng nañ ko ba xam ko ci seen làkk, waaye am nañu fulla tam xam seeni maam, xam seen cosaan. Japonais yi def na noonu. Kon ñun bu ñu réeree loolu, jànguñu ko ci suñuy école, suñuy doom jànguñu ko, binduñu ci ay téere. Kenn ku ne da nga naan diwee sama maam, te buñ la laajoon dëgg-dëgg diw moom mënoo ko wax. Loolu mooy wax ji, dëgg-dëgg diw moom lu doon ab liggéeyam, lan moo di ab pas-pasam, lu ko taxoon a jóg, ay ab projet de société am lan la. Xanaa diwa jur diw, diw jur diw, diw jur diw, mu jur ma rek lañ ci am. Loolu dafa gàtt, ndax valeur nit ñooñu nekkul woon ci jurante ga, nekkul woon ci tasalsul googu bi ngi nekkoon ci dëgg-dëgg lu leen taxoon a jóg. Ñoo doon ñant ci wàllu xiima, ci wàllu projet, ci wàllu maanaa, ci wàllu liggéey. Bu ñu bindaatul taarix, xam nga dafa am lu ñuy tuddee loo xam ni ci xawaaniin ilmul ijtimaa lañ koy tuddee, ñetti concept yoo xam ni mooy tax nit développé, mooy tax itam nit baax ci kaw suuf. Benn concept bi mooy at tadaawul alxadaari yi. Tadaawul alxadaari yi mooy jokkalante gi am ci diggante génération yi. Jokkalante maanaam amul benn génération bu mën a tàmbali ak mbaax matal ko, amul benn génération bu mën a tàmbali ak mbaax matal ko. Benn génération amul. Da ngay tàmbali ab samp, def ci ay joxoñ, yar ci ay nit, ñooñu ñëw donn ko, def ca lañu man, joxaat ko ñeneen ñu donn ko, def ca lañu man, ba keroog muy àgg fa mu jëm. Loolu mooy at tadaawul. Tadaawul moomu nag sunna ijtimaaiya la, maanaam loi sociologique la, kenn mënu koo daw ci àddina. Moo tax gaa ñi dem ni dañoo jàng diine ñëw am yeneen référence yu nekkul Sénégal, ci coow la ñuy dëkk te duñ dem. Pourquoi? Parce que dañoo waroon a sof seenub liggéey ci liggéey bu fi jóge woon démb. Te loolu bokk na ci li koy indi ñàkk jàng suñ taarix. École yooyu ñu jànge, man li ma xam ci taarixu Misra, Égypte li ma ci xam moo njëkk li ma xam ci taarixu Sénégal. Bi ma nekkee Azhar dañ doon jàng Taha Hussein, Abdourahman Choukri, Abbas Mahmoud al Aqad, Xarakaatu Nahda, Udaba ul Mihjar, Yooyu dañ ko daan jàng, sonn ci lool, di mokkal nusuus yi, sonn ci lool. Te jamono jooju am nay shu'ara yu dëkk Sénégal gii, mokkaluma la leen lu mat 10 bayit. Loolu xata gënu ko rëy. Da ngay jàng Cheikh Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim al-Jawziya, diw ak diw, ay boroomi xam-xam, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla yërëm. Waaye réere ñi nekkoon boroomi xam-xam sos école yi Sénégal yi ba mu génne la yow ba nga mën a taxaw di jàng xam-xam, nga réere leen. Nga defee ni loolu nit mën na ci sukkandiku pour développer. Dëgg-dëgg nit mënul sukkandiku ci loolu pour développer. Il faut nga sukkandiku ci sa bopp. Kon loolu mooy lu ñuy tuddee at tadaawul. Bi ci des mooy at tawaalut. Tawaalut mooy àddina Yàlla daf ko bind, sunna ijtimaaiya la, Yàlla daf ko bind ci jurante. Jurante ni nit ñi di jurante, diw di diw di way juru diw, diw di way juram, diw di way juram, noonu ñuy jurantee, noonu la fee yi ak histoire yi ak école yi ak pensée yi ak xalaat yi ak gisin yi di jurante. Loo gis ci àddina lu mu rëy rëy rëy, yaa dul xam sabab bi, mais Yàlla tëral na la fa mu jaar ba am. Tey bu ñuy jàng histoire Cheikh Ahmad Bamba, mais buñ ko jàng bi ma'zalin an taarixi Sénégal, jékki jógewul ni put jóge ci asamaan ñëw ni put commencé, dafa am fu mu jaar, dafa am école yu ko meññ, dafa am pensée yu ko tëgg, école yoo xam ni fa la jànge, jàngewul faneen. École yooyu ko meññ, xalaatin yooyu ko meññ, mu génn Yàlla may ko ci lam ko ca may. Cëslaay loolu buñ ko réeree mënuñu koo xam moom ci boppam, mënuñu koo xam moom ci boppam. Kon maa ngi bëgg a guddal ci muqaddima bi, damaa bëgg a wax rek ni du mën a ñàkk ci ñun en tant que ay jullit, en tant que ay gor, ay sénégalais, ñu nafaraat suñ bopp. Waaye itam nafar gi nañ ci def attention, du rek dem archive nationale toxal ay yëf indi ko, parce que archive nationale ña fa nekk di bind liñ gëm ak ñoom la ñu gëm bokkul. Tubaab bi bu jàkkaarloog benn nitu Yàlla, aspect ya muy gis ci moom bokkut ak yow taalibe bi boo jàkkaarloog nitu Yàlla aspect ba nga cay gis bokkul. Jëf ji ni mu koy apprécier, maanaam valeur ba muy jox, maanaam ñun tey en tant que ay jullit bu ñuy jàng Cheikh Omar Fouti dañuy jàpp ni ku baax la woon, dañuy jàpp ni ab bañkat la woon, dañoo ñëwoon di ko not mu lànk, dañoo ñëwoon ni ko yow fii ngay yem ci diine mu ni duma fi yem, ñu jote caag loola ba mu jihaat ndax loola. Su ñuy weranteeg moom ci jihaat dañuy weranteeg moom lu ñuy tudde werante ci wàllu al manhaj al jihaad yi. Est-ce que manhaj ba baax na wala baaxul? Loolu ñun la concerné, ñun jullit yi. Waaye moom baax na wala baaxul, ñun jullit ñi duñ ko werante. Man ngaa bañ a d'accord ci manhaj bi, man nga cee d'accord, waaye nag ak mbaaxam doo ko werante. Mais bu dee tubaab bi bu ñëwee moom da koy tuddee un guerrier benn, un rebelle deux, un sanguinaire. Baat yooyu la koy qualifier, te baat yooyu benn baaxu ci. Léegi te boo demee archive looloo fa nekk, boo demee archive looloo fa. Defe naa ni ki gën a dégg loolu ci àddina, ki gën a dégg loolu ci àddina, man waxtaanu ma nag waxtaanu daanukat, damay leeral. Ki ko gën a dégg ci àddina mooy Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba. Lu tax lépp lu mu def mu bind ko? Lu tax? Parce que xam na ni amul ku ko bindal, maanaam amul ku ne ci wetam ku maandu koo xam ni mën naa wax fee bi na mu amee te am nag maandu wax ko na mu nekkee. Kon dana jël moom responsabilité am, lu mu def bind ko, marqué ko, ba bu ëllëgee duñ ko sosol. Bu deful woon loolu ba tey maneen sëñ Touba la ñuy jàng, tubaab bi danañ ko détourné wax fi lu nekk, mais tey mënuñu ko. Xanaa ku bëggut a jàng, ku bëggut a jàng, koo xam ne nag da ngay làmbatu lu la neex, bu la neexee nga làmbatu, mais soo bëggee jàng mooy kan, boo demee ci mbindam di nga xam mooy kan. Boo ci d'accord rek, boo ci d'accordul, boo ci demee di nga ko xam. Boo dee jullit ak ngay yéefar ak ku mën a doon, boo demee ci mbindam xam ko, parce que marqué na, taarixal na boppam. Def naa loolu compréhension wu taarix la bu ñu mën a dugal ci côté boobu.
Bu ñu bëggee nag dugg ci thème bi, waxtaan wi, dem ci taarixu duxulul islam fi Sénégal, masaadir yi ñu ngi ñëw ci tomb bu njëkk bi, mooy at tawrul awwal, première étape bi. L'islam comme réew yépp ci àddina, xëyul xëy ni këpp cim réew, dafa am ay yoon yu muy jaar. Mën naa jël temps bu gudd, mën naa gàtt. Li koy accélérer, état day accélérer duggug l'islam ci réew, taxaw nguur. Ñàkk nguur, liberté nit ñi daf koy accélérer, daf koy yeexal. Waaye réew yi tolloowuñu yàggaayu jamono boobu l'islam di dugg ci ñoom ba dafa installé. Sénégal ci 1200, xam nga foofu itam day am werante. Nit ñi dañuy fekk jamono bi benn nit nekkee duggee ci l'islam te dib sénégalais, ñu ni booba la l'islam dugg Sénégal. Déedéet. Bu ñuy wax taarixu duxulil islam fi Sénégal, dafa am taarixu duxuli afraadin sénégaliyin fil islam, muy benn tawru jamono joo xam ni ay nit yu bokk ci sénégalais yi dugg nañ ci l'islam, te Sénégal moom mi ngi ci laneen la mu nekkoon. Loolu benn fatara la boo xam ne am na lu ko waral, am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Ñi gën a fës ci ñi ko war, ñi mu tàmbalee mooy buuru tukkulóor buñ daan wax sultaan Waari Jaabi Njaay. Ci ñi nga xam ne ci 1200 l'islam duggal na leen, dikkal na leen, ñu dugg ci façon boo xam ne kenn forcé wu leen ko, dañ ko tànnal seen bopp. Laneen lu ci topp mooy ñi nga xam ni dañoo gis al murabituun. Murabituun genn nguur la gu sos woon ci diggante maghribul Arabi, mooy Maroc tey, ba ak wàll ci Mauritanie, ak wàll ci Algérie, ak wàll ci fi ñuy wax Sahara tey. Nguur guñ daan tudde murabituun, mi ngi jóge ci baatu ribaat bi nga gis ci alquran ci sooratu nisa, yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa sabiru wa rabitu, mooy faandu ci baatu wolof. Ñi nga xam ne dañoo faandu, taxaw nekk sentinelle l'islam ba kenn du dugg ci, kenn du jam l'islam, foofu lañ jëlee seen tur. Murabitun yooyu, ku ñuy wax Yusuf Ibnu Tashfin ci Maroc, ab shérif la, mooy buur yi jiitu ci buuri murabitun, nga xam ne mu ngi créé wu ci tasuk nguur gu ñuy wax Andalus miñ jàng tey. Andalus ci dawlat Banu Umayya, 3 at gannaaw ñetti siècle gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñetteeli siècle bi ci la Andalus taxawee ka dawla am buur yu mag yu bari, boroom xam-xam yu bari, Ibnu Rushd bi ñuy jàng tey, al Qurtubi, Ibnu Sina ak Shaatibi, borom téere, borom taa kii ba laamiya ba, Shaatibi, ci ñoo ñëpp ci biir waa Andalus lañ bokk. Bi Andalus tase ci la Murabitun taxaw. Murabitun nag ñëwuñu woon di guerre ak ñun, waaye dañ daan am ay jula yuy jóge ci dëkki arab yi, Maroc ak la ko wër, di ñëw ci suñu réew yi di jënd si li ñu am, di faj di fi jaay si. Jula yooyu nag dañ daan nekk ay jullit, ñu di leen gis, di leen toppandoo ci seen melokaan. Turu jullit foofu la jóge. Ki la naan jullit mi ngi jóge ci baatu julli, kooku xamul histoire. Danaan dañu lañ julli mooy jëfi jula, ndax jula yi lañ daan gis ñuy julli. Mais julli, jullit bi ñuy tudde ñun muslim, mi ngi jóge ci baatu jula moomu nga xam ni moo nekkoon ki daan ñëw commerce bi daan taxawaalu di dugg dem ay réew ak réew te yoroon lislaam, ñu daan ko toppandoo. Loolu mooy ak tawrul awwal, ay benn benn dugg ci lislaam, ay benn benn. Nguur bokku ci, wala bu dee buur ba notu ca nguuram, ay daara taxawu ca, ay institut yu ñu xam taxawu ca. Mais li ci amoon mooy ay benn benn yu gis ay nit Ñee leen ci seenu dundin, di leen toppandoo. Loolu moo continuer diggante 1200 ba 1300 ba 1400 ba début 1500, changement commencé am. Ban changement moo am gannaaw boobu? Muy de muy fatra bi nga xam ni deuxième étape baa ngi dugg. Waaye première étape bi am na luñ ci jàngale tuuti. Xam nga dafa amoon nguur gu ñuy wax, ku ñuy wax Kanka Mansa, le roi Moussa ca Mali. Dee jàngee seen histoire di nga ci gis Azkiya Muhammad, muy ay buur yu mag yoo xam ni ñoo bokk ci ñi njëkk a dugg ci lislaam ci nit ñu ñuul. Le roi Moussa bi mu demee aj, boo demee ci téereb al-Bikri mi lay wax nii, dalay nettali aju Kanka Mansa ba mu demee Moussa Arabie Saoudite. Naar yi dañ ko wër, booba pétrole feeñu fa, dañoo ñàkk, mu di leen wës, di leen sarax wurus wi, ñu tudde ko le roi, maanaam buur Maliku Zahab. Kii mi ngi dëkk ci dëkk boo xam ni montagne ya ay wurus la. Loolu tax na ñu bari ci arab yi, xeet yu bari ci ñoom gàddaay ñëw ci suñu réew, suñu gox yi. Ñu bari ci ñoom parce que dañ leen a wax ni, parce que buur bi dafa yoroon ay kiyam, ay bagaasam def ci ay wurus. Boo ñëwee boo ko nuyoo di kilifa mu jox la wurus di def nii, ndax booba wurus dafa ba xam nga ba tey ji côté ay Sabodala, côté boobu la, même zone bi la. Sénégal côté ba ca féeteeg Mali ak partie ba féeteeg Mali ci Sénégal ci Mali, partie boobu dafa amoon or. Buur bi bi muy dem yóbbaale ci lu bari di ko def sarax. Nguur googu dafa amoon doole, ci la Tumbuktu taxawe, waaye mu am ay guerre biir ci Azkiya Muhammad ba mu daw ñëw Fuuta moom Azkiya Muhammad. Mais bi nguur googu xeex yu bari yooyu moo waraloon ñu bari ci famille ya nga xam ne duggoon nañu ci lislaam, encadré woon buur ba, nekkoon ay mufti ak i qaadi. Bi fitna yi amee ñu gàddaay làqu si ci biir Sénégal. Bi ñu ñëwee dañoo indaale seen lislaam. Loolu tey anañu ci biir Sénégal, parce que taarixu intishar islam fi Sénégal la ñuy wax. Ñetti gox la ñu ñëw ci Sénégal, ñetti gox. Benn gox bi ñu ngi koy tuddee Fooñi, mooy soose yi. Benn gox bi fii la, fii ñu nekk ñu ngi koy tuddee Mbaakol. Benn gox bi mooy Saalum. Ñoom ñépp boo xoolee men benn xeeti la jóge. Saalum jógewul direct Mali, mais Fooñi, Saalum Jaane moo jóge Fooñi ñëw Saalum gi ñuy wax Saalum tey, mais ay séréer ñoo ko dëkke woon. Sant ya fa ñëwoon, ñooñ ya fa ñëwoon ay Siisee ki Dramé lañ sant ak i Saaxo, nekk ay cosaani soose, cosaani malienke, waaye indaale lislaam. Fii ci Mbaakol ñu ñëw, bi ñu ñëw Jaxate lañ sant ak Silla, nañ ma baal ñooy samay doomi nijaay. Bi ñu ñëwee ñoom it ñu sanc seenu Bakkel, mooy Mbaakol. Gis nga Mbaakol gii ñuy wax Mbaakol, Mbaakol mooy Bakkel gële nga ñuy wax na leen. Ñu sanc seenu Bakkel. Ñooñu it boo xoolee ba tey jii ay sant yu ñu xam lañu. Mbaakol Mbaakol xam nañ leen. Sëñ bi sant Silla ca la bokk, sëñ bee sant Jaxate ca la bokk, sëñ bee sant Touré ca la bokk. Ay sant lañu ñu xam yoo xam ni ñoom seeni maam ca cosaan la leen génne woon Mali, mooy ñàkkati faa xaj ndax fitna yu bari, ñu ñëw di rawale seen alxuraan. Ku ci nekk nag ak góor yàlla ga nga dajal mu fat la, ak buur ba nga dajal mu fat la. Loolu bokk na ci lu ñu mën a nett li ci jamono jooju, jamono al fatratul ula. Fatratul ula kon raafit bi ñu tënk loolu. Bu ñu waxee duxulul islam ci barab, dafay am raafit. Raafit mooy fu mu jóge ba ñëw fi, ak yoon wi mu jaar ba agsi, ak bi mu ñëwee fan la nekk tey. Rawaafit yi Fuuta la, mais Fuuta ci lu néew néew, ndax Fuuta deuxième étape bi ci la amee doole, mais étape bu njëkk bi Mali moo fa am doole, parce que ñi doon ñëw ca nguurug Mali tas tax ñuy gàddaay di dem di ay boroomi xam-xam. Def naa nettali nañ la histoire Njàmbe Jaxate wala Kaba Jaxate, dañ koy werante ak maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram li ko indi boobu beneen fatra la, beneen dawra la, danaa ko wax. Mais Njàmbe Jaxate ñëw di wër fu mu dëkk, ñëw kër maam Maaram, fekk maam Maaram am Dongay dem ca tool ba, tool ya benn as njàng dong nekk fa. Mu laajte, mu ne ko bàyyi de dafa dem tool. Mu wéeru ca pénc ma ba yàgg mu daal di dugg ci biir kër ga, seet gi ci àlluwa, daal di gis jànq bi dem di rooti, calculer diggante bi muy génne kër gi ak bi muy demee ci teen bi di ñëwaat. Mu natt ko natt ko ba xam lu mu toll. Mu natt ko ba xam ko, ba gone gi génnee wan ko gannaaw rek, mu dugg ci biir daara ji, jël xalima ya, jël daaja, daal di jël àlluwa ya, tàmbali bind. Àlluwa ju mu xool rek, xam nga sëñ daara bu xoolee àlluwa dana xàmmee bindub démb ak bu bërki démb ak bu tey, ndax ca ne bind ba ràppe nga koy xamee. Bi mu xoolee xool bind àlluwa ju nekk, mu xool bindub démbam, bind lu toll noonu, topp àlluwa yëpp, bu ci ne mu xool bindub démbam nu mu toll, bu dee juróomi bind mu bind juróomi bind dolli ci, bu dee fukk mu bind fukk dolli ci, bu dee 20 mu bind 20 dolli ci, ba àlluwa yëpp mat. Maam Maaram jóge ci tool yi, bi mu ñëwee song àlluwa yi moom it, bi mu songee àlluwa yi ñëw, bu mu laal fekk ñu bind ko ba noppi, mu xool mbind mi, mbind mi set wicc. Xam nga Alxuraan moom ku ko man, boo gisee ku bind wenn araf rek di nga xam kii bind na kaamil wala bind bu kaamil, ndax mbind mu ñor ak mbind mu borom di nab nabi mel ni man bokkut. Mbind mu ñor, ku bind lu baree baree bari da ngay dem ba sab loxo day machine, day ñor. Su ñaawee day ñor ci ñaaw gi, bu rafetee day ñor ci ñaaw rafet gi, mooy mbind mu ñor. Loolu nag boo xoolee mbindum Alxuraan dañ ko xam. Bi mu xoolee gis ni kii de ki ko bind ko man Alxuraan la, ku mokkal Alxuraan la, waaye ku ñor am mbind la, waaye tamit ku yéeme ak mokkal la, ndax diggante bi mu ko bindee ni mu gaawee ak li mu fi bind ni mu bare, loolu doy na waar. Mu laajte njànk sax, mu ne ko ak gan de ñëw na fi goo xam ni nanguwut a dugg sax ci kër gi, ma nga toog fële ca pénc ba. Mu woolu ko mu ñëw, noo tudd? Mu wax ko ne ko ah man kat noo sant? Mu ne ko Jaxate. Foo jóge? Mu ne ko man damaa jóge ci réew yi Mali yi. Wax ko boppam, mooy da doon daw buur. Maam Maaram bëgg ko faa téye, ndax moom li mu bëggoon mooy mu boole kook buur, buur daggal ko aw lew mu toog fa di jàngale alxuraanam. Waaye maam Maaram it li mu bëgg ci moom mooy moom amagut njaboot gu mag, parce que booba ak njabootam gu ndaw, maanaam kër daara, man nañu wax li ñuy wax daara ju ndaw la am. Mu bëgg ko faa téye, ni ko kon da ngay bàyyi buur yi duñu wax ak yow, duñu joxe suuf ci jamono jii, jamonoy nawet, da ngay bàyyi ba ñu kii rek, ba ñu fattu ba nawet bi kii rek, ñu doog a waxtaane loolu. Téye ko fa moom it. Daanaka mu niroog xisab Muusa ak Shuaybu ba jox ko fa soxna. Xale boobee mu jox ko ko muy soxna Mbàkke Awa Ñang. Moom kii boobee jàngal doomi maaram yi ñëw gannaawam, muy Cerno Farimata ak Amadou Farimata. Loolu benn histoire rek laa lay nettali, benn histoire rek laa la nettali pour wax la jamono jooju lan moo nekkoon ak gàddaay jóge Mali ñëw fi ñuy wax Sénégal. Bu ñu ñëwaan nan lañ fi daan nekkee? Dañ daan dégg ab sëñ daara nga barab sàngam, ku baax la, ñu dem wéeru ci moom, waxtaan ak moom, kooka fat leen wala jàppale leen ba ñu mën a toog fi barab. Foofu lañ mën a yemal ci fatara bu njëkk bi. Kon defe naa bu ñu tënkee fatara duggug lislaam ci Sénégal bu njëkk mooy fatara bi nga xam ni day commencer ci dati tubaab yi 1200 jëm 1300 ba 1400. Nga xam ni li ko caractériser, maanaam li ko ràññetle, mooy nekkul woon ñuy jóg di dugal lislaam cim réew. Dafa nekkoon ñuy gis ay nit di leen roy, ñu baax, di leen toppandoo, nekkoon itam ay nit yu gàddaaye ci seeni dëkk ñëw wut fu ñu làqu. Te Yàlla defit nituk Sénégal nekk nit ku bëgg gan, ku mën a dalal gan, ba ñooñu bu ñu ñëwee ñu ci ëpp dañuy far bëgg fi ñu nekk ba dootuñu dellooti fañ jóge woon. Évidemment bu ñu ñëwee ñu jox leen tool, jox leen lépp, ànd ak ñoom ci ànd bu rafet, ci ànd bu nawle, dañuy daal di toog gox ba ñu nekkit lislaam dafay daal di tasaaroo. Loolu mooy alfatratul ula. Def naa tënk takk nañu loolu da tawrul awwal. Tawru saani, xam naa ni danañu bañ a xaabaabal ci masaadir taarix yi. Ak tawru saani Mooy bi nga xamee ni ay muassasaat dafa taxaw. Li ñuy tudde aslama mooy li tubaab di wax islamisation am. Maanaam mu am ay groupe ak i nit ak i cadre, moo xam daara la tudd wala juma wala nu mën a tudd, ñu am volonté yanu l'islam bi jox ko ku ko amul. Loolu mooy tawru saani bi, mooy aslama, mooy islamisation. Loolu li ko waajal ñaar la. Wax naa benn bi mooy gàddaayu malien yi. Bu ñaareel bi mooy taxawu nguur gu ñuy wax Denyankobe ci Fuuta. Nguuru Denyankobe ci Fuuta nag li mu jur mooy ñu ëpp ci ña nekkoon ay jullit ci jamono waaridaa bi xajatuñu Fuuta, ndax buur yi dañ leen doon persécuté, maanaam dañ leen doon dëxt, di leen kapt, di leen sonal coono bu mag a mag. Ndax Denyankobe yi ay xeetu ceddo yu yéeme lañu woon, l'islam dañ ko bañoon, ay pël lañu woon ñu sant ba, pël yu sant ba lañu tudd ci kuli Tengala Samba Gilaa Jéegi, pour andi tudd dara ci silsila bi. Ñoom dañu jàpp ni ñoo moom Fuuta, muy seen moomeelu bopp. Bi li ñuy wax tikroor mooy xeet yeneen yi nga xam ni ñu leen di tuddee tooroodo tey dañoo gàddaaye côté Égypte, topp niilu Soudan ba ëgsi. Bi ñu ñëwee ñu ci bari dañoo nekk ci lislaam, ñenn ñi waari jaabi moo leen dugal ci lislaam. Waaye seenu dugg ci lislaam bi Denyankobe yi taxawee dañu leen a ragal, parce que dañoo jàpp ni ñii bu ñu leen mayee, bu ñu leen yaatalee ñu nangu réew ma. Ñu commencé di leen ittihaad. Loolu sabab famille yi njëkk a gàddaaye Fuuta ñëw Kajoor ak Bawal ak Njaambur ak Jolof bi dugg ci yeneen réew dëkk yi nga xam ni du Fuuta. Famille yooyu la leen gën a tax a gàddaay mooy xatal gu leen Denyankobe yi xatal. Waaye gàddaay googu tam moo ubbi lislaamu ñun suñu gox yi. Muy Mbàkke Mbàkke yi ngi gis ak ñuy sant kan ak ñépp, ñoom ñépp koo ci gis Fuuta boo toppee histoire am Fuuta la. Waaye dañuy ñëw, dañu dem jamono boo xam ne xajatuñu Fuuta parce que Denyankobe yi dominé nañ ko ba pare nag wéeru ci arab yi. Arab itam nekk yor ay nguuri ceddo, ñaari nguuri ceddo. Benn bi Trarza la tudd di ay naar, beneen bi Brakna la tudd. Ñoom ñaar dañ daan teg galak, ku dëkk Fuuta. Denyankobe yi di jël galak ci nit ci population bi di ko jox naar yi, mu xaabila lan contrepartie bi mooy ñu warlu leen ni dañ leen di protéger ci bépp song bu jóge ci biti, comme ni ñu defoon, ni ñuy def ak français yi di ko def ak américains yi ñeneen. Loolu ñu tudde woon ko muddu xorma. Muddu xorma, muddu xam nañ ko, xorma mooy aar kaaraange. Boo jàngee histoire Thierno Souleymane Baal ci muddu xorma, moom it ci la gàddaay sax ñëw Pire. Ndax loolu lu ko jiitu Chérif Seydi Kane bàyyi Abdul Qadir Kane gàddaay dem Saalum. Ñépp ñu doon ay boroomi xam-xam yu dëkkoon Fuuta te yoroon diine, doon jàng alxuraan di ko nëbb ci biiri kër. Bi Denyankobe yi taxawee dañoo gàddaay, ñii dugg ci réew yi wolof yi, ñu ci ëpp réew wolof lañ jëm si, parce que wolof yi dañoo amoon jikkoy yaatu mën a dalal gan, ñëw ci réew wolof yi. Ba tey moo fi nekk, tarixa bu juddoo faneen fii lay màggee. Yoon woo gis mu juddoo ci bari ci sous-région bi, Tijaaniya mi ngay gis ni mu toll Sénégal tolluwu ko Maroc. Dëgg loolu dëgg, ku dem Maroc di nga xam ni mu toll Sénégal tolluwu ko Maroc. Boo demee Nimzaat, Xaadiriya ni mu toll Sénégal tolluwu ko Mauritanie. Parce que ñun suñu nature dañoo bëgg diine te dañoo mën a dalal, dañoo mën a warmaal nituk diine, même buñ dul sa taalibe. Nituk diine moom dañ ko mën a warmaal. Loolu nag tax na ñoom ñu songu gox yi, gàddaay a gàddaay ba installé wu fi. Ku ci ne fa nga installé dëkk ba nga nekk, tàmbalee jàngale, yor fa daara, yor fa kii, mu assasaati commencé taxaw.
Mu assasaat yooyu mën nañ ci tudd Pire. Liñ sant Fall dëkk Pire nag taxul ñu di ko wax, nañu Mbàkke Mbàkke Fall dafa nekk ni taarix la rek. Pire noonu la sampoo, mais ak sampoom lu tax ñu koy ràññeetle di ko tudd, parce que dafa déclenché, maanaam dafa yaatal loolu ñu bëgg a wax ci islaamul muassasaat, maanaam ay duwal taxaw, ay daara taxaw, ay jumaa taxaw, ay barab yu ñu xam, ay kilifa yor ko tàmbalee am. Te loolu mi ngi ci 1603. Qadi Omar Fall mi ngi ñëw, mi ngi sanc Pire daara ja 1603. Ni mu demee mooy dafa jànge Fuuta, moom Fuuta la juddoo, baayaatam sax Fuuta la juddoo, ndax suñ ko tënkee moom maamaatam Mandesit la tudd, decc fi njóogoo ko jur. Mandesit ak Amari Ngoone Sobel ñoo bokk baay, ñu doon xëccoo nguur. Foofu dama koy résumé bu gaaw. Mu daw dem njëkk a gàddaay dem Jolof, dem Njaambur, jóge Njaambur, jóge fa dem Waalo, jóge Waalo dem Fuuta fi ñuy wax Daande Maayo, jéggi ko dem fi ñuy wax Dimat, am fa njaboot, am fay sët. Bokk na ci sëtam yooyu, maanaam doom jam fa am mooy Kuli. Kuli turu pël la boo ko déggee. Kooku am Paate, Paate turu pël la boo ko déggee. Paate moomu am ku ñuy wax Hamad. Hamad mooy Qadi Omar Fall. Bi mu fa jàngee ba noppi rek génn dem Saxaraa jàngi, ñibbi siwaat Fuuta, yorub xam-xamam ni dee samp daara, dem ci Tul de Rachid, benn doomi benn ndijaayam bu ñuy wax Moustapha Ba. Li may wax ni mi ngi ci Zuhurul Basatin, mi ngi ci as-saqafa al islamiyya bi waadi nahri Sénégal, mi ngi ci thèse docteur Thierno Ka, mi ngi ci thèse yu bari. Bi mu ñëwee toog ni day samp daara foofu, denaan ko bay ni ko doo ko fi defee. Mu gàddaay ñëw Kajoor, parce que ñu ne ko nag yow say kër baay ay buur lañu Kajoor. Mu ñëw Kajoor daje dameel ma xuréeja joojo, nee nañu ma xuréeja kuli, ñu ni ma xuréeja joojo. Bi mu dajeeg moom mu jox ko aw lew muy Pire. Damaa résumé nag, damay daw daw gaaw parce que histoire am du mooñ tax a jóg. Li ñu tax a jóg mooy fatra boobu, jamono bii, étape bii, lan moo doon tasaare l'islam ci Sénégal ba mu samp daaray Pire ci déggoo ak dameel ma xuréeja joojo, def li si xaar fanaan fa ñaari guddi, dégg sàmm buy wax ak moroomam naan ko muur kaay wërsëg jur na fii. Mu ñëw samp daara ja, commencé di firi alxuraan. Ñu ni ñi ngi dem ca Pirima, ñu ni loolu mooy cosaanu turu Pire. Comme nag moom am na protection boo xam ni amagul Fuuta, parce que waa Fuuta ba tey dañaankoobe yaa ngi leen di sonal, te moom def na benn pacte ak doomi baayam ji nekk Dammel. Pacte bi xam nga mooy lan? Ma xuree ja ni ko lan nga bëgg? Mu ne ko damaa bëgg barab boo xam ne dama fay def ñetti yëf: dama fay jaamoo Yàlla, maanaam juma, def fa daara, am fay tool. Mu ni ko mu def na Abrahata defoon. Abrahata ba Abdul Muttalib dee seet gileemam ba ñëw ci yow, mu ne ko looy dox? Mu ne ko sama gileem laay seet. Fekkoon mu yaatal ko ci jataay bi, jàpp ni kilifa la. Ba mu waxee loolu dafa tàllal tànkam ni yow jaroo banki tànk, ndax yow ñuy toj sa kaab ak maam gi ma maam sa maam defoon, nga war a nekk nit ku am solo kuy taxaw di xeex loolu, xeexoo ko, nga ñëw di seet say gileem yu réer, yow yaa ñàkk bopp. Xaadi Omar Fall loolu la ko dal ci dameel ma xuréeja. Bi mu waxee dameel ma xuréeja lii laa bëgg, dana ko yow lii nga xam ni sëriñu tukkulóor yi doxandéem yi ñoo koy bëgg ci réew mi, yow xanaa yow kenn du la fitnaal. Te jamono jooju kenn ñemewul ci àddina toog ci barab yor daara da ngay jàngale, kenn ñemewu ko. 1603 ba 1700 kenn ñemewut a def loolu, kenn ñemewu. Ndax lan? Buuri ceddo yi ñoo fi nekk, am nañu doole, da ngay négocier ak ñoom. Ci négociation boobu sax ci la daaray Kokki taxaw. Ñun ñëpp ñu bokk Kokki, daaray Kokki, Matar Ndumbe Jóob, may sa tend joor di buur ci dammeel yi, bindu benn sëriñ Pir may sa tend joor ni ko damaa bëgg nga daggal Kokki ma Maxtaar Ndumbe Jóob. Loolu ku ñuy wax Moxtaar Loo dëkk Kokki bind na ko ci ab baxs boo xam ne jàng naa ko, waaye gis naa ko lu jiitu loolu ci téere as-saqafa al islamiyya bi waa di nahri Sénégal.
Pour mu bindal, pour mu daggal ko aw lew mu mën faa samp daaray Kokki. Damay wax rek ni fatra boobu mooy jamono ji nga xam ni ci la daara yi di sosu. Waaye daara yi dafa ànd ak nguur. Daaray Pire bi mu sosoo, li ñu njëkk a def mooy ñi génnoon Fuuta yépp te tas ci réew mi ñu dajale leen fa. Daa di dajaloo waxtaan ni dañuy dellu Fuuta xeex ak Denyankobe yi. Te Denyankobe yi kat ay doomi nijaay Xaali Amar Fall lañu, ndax Xaali Amar Fall Jéegi ba moo ko jur, Jéegi ba ak Sàmba Gilaa Jéegi ñoo bokk. Waaye lislaam a ëpp doole deret. Mu ànd ak tukulóor yi nga xam ne maanaam boo doon xool ay gan lañ ci moom, ñu takkatoo jiital ku ñuy wax Ceerno Suleymaan Baal, mu jiite xare ba dem xeex ak Denyankobe yi, ñu gañe Denyankobe, waaye moom ñu jam ko ci. Mu génne ak këyit gu mu bindoon sarti pour nekk imaamu Fuuta noo war a mel. Ba ca jiitu mooy da ngaa war a mokkal alxuraan, da ngaa war a jàng xalil lawal ak saami, da ngaa war a bokk ci famille Tekruur yi, mooy ñi ñuy wax tooro de tey, da ngaa war a ñàkk jam-jam ci lii, da ngaa war a def yooyu yëpp. Sart yi mu andi ko ba muy 18 sart. Ñu ni dañuy wër nag ku mën a matal sart yi. Ñu wër ba gis Abdul Qadir Kan, fekk booba xale la, ñu ngi Pire di jàng, ñu jëli ko indi ko jiital ko mu nekk premier imam. Taxawuk am almaami imaamiya Fuuta protégé na lu bari ci l'islam. Noonu tam la taxaw almaamiya ci Bundu amee ci fatra boobu, Ñooro taxaw, Kokki taxaw. Yooyu mooy nguur yu mag yi nga xam ni taxaw na ci fatra boobu. Kokki moo jur Dakar. Lislaamu Dakar mi ngi jóge ci Kokki. Sëñ Kokki Njaga Isa mooy maami. Xam nga ba tey sëriñ Ndakaaru Jóob lay sant, waaye nag xam na were comme ñi ngi werante ñoom seen biir, du neex a wax ca kaw, waaye sëriñ Ndakaaru ci cosaan Jóob lay sant. Njóobeen googu ba ñu ñëwee fekk fa ay saltige ki ndey ji réew ki seen nisaamu bopp boo xam nisaamu ceddo la. Njóobeen gi bi ñu ñëwee dañ leen a indil ak cëriñ. Cëriñ googu moo fa indi tey l'islam ci Dakar ba tey. Donte nag l'islam ba da dëkk na fa ak yëf-yëfaan, comme ni mu dëkk fi Kajoor ak yëf-yëfaan ak Bawal ak fu nekk, l'islam baa nga fa dëkk fa ak yëf-yëfaan, mais l'islam dem na fa daal te mi ngi jóge ci njóobeen bi. Fuuta moom moo ëpp lu mu maanaam dugal l'islam ci gox yi, wax dëgg Yàlla. Ba néew na famille yi nga xam ne famille sëriñ lañu bu mucc ci deret tukulóor boobu, néew na ci Sénégal. Ñooro ci yooyu la bokk, ndax Maba Jaxu Ba tam noonu la demee ak Bundu. Kon lii mooy asrul mu assasaat, mooy jamono ji nga xam ne nag dañoo yor nag seen ay état, yori daara, di yore di yëkkati lislaam, di ko bëgg a yóbbu fu mu àggul, di ci xeex, ñii di ci xeex, ñii di ci xeex ci seen façon, ñii di jàngale di xeexe jàngale, ñii di xeexe jaasi, ku nekk ak ni nga ko gisee. Waaye xeex bi ci ëpp doole mooy xeexu culture bi nga xam ni moo fi indi tey li fi nekk, mooy fexe ba Sénégal yëg ni l'islam moo ko moom, cosaanam la, maanaam approprié, maanaam li ñuy tuddee ci arab tamlik, moomale diw lenn, ñu def ko ba nga xam ni nituk Sénégal gi day yëg ni l'islam bii cosaanam la. Loolu def nañ loolu nag, nañ ko defee mooy def lu ñuy tuddee intégration ci diggante ak nit ku ñuule akuk arab. Am nay sabab ci taarix, bokk na ci sabab yi jamono ji école Pire di nekk, nga xam ni man nga wax ni boo gisee ñu ne la Pire mag ñëpp fa la ñu jànge, du ne rek ku sant faa la koy wax. Boo gisee ñu wax la loolu, parce que loolu moo mënoon nekk ci jamono jooju, ndax Mauritanie kenn daawul jéggi dex gi te jàpp ñu la jaam. Mauritanie doo jéggi dex gi, boo jéggee dex gi waa Trarza ña nga fa, waa Brakna ña nga fa, boo jéggee dex gi ñu jàpp la jaam. Kon dem jàngi moom kenn mënu koon a def. Kon benn te Denyankobe ñu ngi Fuuta, Kenn du tudd l'islam. Genn benn école a fi nekk, benn daara boo xam ni buur nangu na ko sàmm ba benn buur moo mas a joteeg benn sëriñ ci li ñu xam ci Kajoor yépp. Ci buur yooyu mooy Malamine Sarr ak Damel Amari Ngoone Ndeela. Jërëjëf, Amari Ngoone Ndeela. Amari Ngoone Ndeela nag ku doyoon waar la, moo rey Malamine Sarr, waaye moo gañe woon Abdou Khadir Kan itam. Muy histoire bu gudd, du loolu moo tax a jóg, waaye damaa bëggoon a wax rek ni buur yooyu liñ daan bon bon, wala ñu baal ma baat bi, liñ daan doy doy waar, bokkoon na ci seeni jikko yaatal ab sëriñ bu leen sëriñ ba yàqalul dara. Dañ daan yaatalub sëriñ bu leen sëriñ ba yàqalul dara. Usratu Mbàkke ma nga woon Jolof, Mbàkke Baari, lu ko indi Kajoor ak Bawal, yaatu damel ak teeñ seenu nangu, même bu ñu bokkut ak yow jikko, maa xàllal kii fii, tegal ko fi fii muy def loolu, ci seeni honneur la bokkoon. Dañ la daan nommer sax xaali, titre boo xam ne doo ko exercer. Xaali ma Jaxate kala dañ koy wax, moo ci ëpp lu mu exercer moom, waaye Maam Mor Anta Sali dañ ko daan tudde xaali, mësul exercer xaali, mësul toog ci kanamu kii di ko àtteel, mais dañ ko daan tudde xaali. Xaali ma Jaxate kala, xaali Amar Fall mi dañ koy tudde xaali, parce que boobu titre bi moo nekkoon am ku nekk nituk diine ku nekk sa wet di la gérer diine, nekk mel ni ku mel ni ministre bu yor wàllu diine. Kon fatra boobu, ni ko docteur Rawxaan Mbay waxee ci thèse am, ni école Pire école de la haute magistrature la woon. Daawuñu la jàngal rek nga mokkal alxuraan, waaye dañ lay jàngal soo mokkalee alxuraan ba pare nga nekk xeexkat, nga xeexal l'islam. Te loolu feeñ na ci ñu taxaw, ndax Matar Ndumbe Jóob bi mu jógee Pire sanc Kokki, liñ dul wax ci histoire l'islam, histoire Sénégal, Lat Joor, Matar Ndumbe moo ko waajal, yóbbu ko, làq ko tubaab bi ci jamono jiñ koy seet. Fit wi mu amoon daanaka ci moom la ko jële. Mën nga wax loolu bi maanaa li ma bëgg a wax foofu mooy damaa bëgg a wane aspect wu sëriñ yooyu niñ meloon démb, ni ñu nekkoon ay sëriñ akus lëf, jàmbare wu ñu woon rek ci la xew. Maba Jaxu Ba gis nañ ko, Malick Sy ca Bundu gis nañ ko, gis nañu sëriñ yi nekkoon ci jamono jooju yépp dañoo boole woon ak cëriñ ak xeexal l'islam. Loolu sax moo waral ñu lakk daaray Pire, ndax dañu wax ni bi tubaab bi bindee rapport am Paul Marty ni on considère Pire comme source, def ko en rouge, comme source de rébellion indigène. Ñi ngi jàpp Pire léegi, gannaaw bi mu waxee fi jaar-jaar yi am ak ña fa génne, jihaad yi ñu taal ak yooyu yëpp, daal di nag dañu jàppe fii mu nekk source de rébellion indigène, maanaam balluwaay bi nga xam ni bañ gi nga xam ni baadoole yi ñu ngi koy bañ, fi bañ gi balloo mooy fii. Kon nañu lakk daara ji, bu ko defee loolu daal di jeex. Kon fatra deuxième bi mi ngi noonu, def naa leer na, mooy fatratul muassasaat. Ay état taxaw na léegi, tudd naa ci dara. État yooyu bu ci ne daa amoon ay daara yu ne ci suufam. Daara yooyu dañ doon def li ñuy tuddee al aslama, maanaam dugal nit ñi ci lislaam. Bi fatra boobu di jeex, mën ngaa wax ni Sénégal xeetu wolof, xeetu tukulóor, xeetu soose amatu ci ku dul ku nekkul ci lislaam. Doo wax ay gox, mais ay xeet ngay wax. Bi fatra boobu di jeex, xeetu wolof, xeetu tukulóor, xeetu soose amatu ci ku nekkul ci lislaam. Waaye nag lislaam boo xam ni da nga koy boolee ki yëf yëfaam. Loolu mooy deuxième étape bi. Bi tubaab yi ñëw foofu lañ ñu fekk. Mu am nag troisième étape bi mooy tawrul islaahaat. Tawrul islaahaat muy étape des réformes. Étape des réformes. Dugg nañ ci l'islam, waaye l'islam bi amaguli reen ci ñun, ndax ceddo yaa ngay continuer nekk ceddo, donte boo leen noo du ngeen jullit. Lat Joor kenn ñemewu ko ni doo jullit, kenn ñemewu ko woon a wax, ndax jullit la woon.
Waaye nag mi ngi doon préserver valeur yi ceddoom ak kaneen ak kaneen ak kaneen ak kaneen. Njóobee ni nañ ma baal bu bare ñoo ne ma joxe misaal ci paalee ni ñoo gënoon nekk ceddo bu kii ak ngembe yi sax nag ñooy ceddo yu mag yi ñu sant jeng. Waaye dañoo bëgg a wax rek ni jamono jooju nit ñee ngi dugg ci lislaam, waaye nag wax dëgg Yàlla lislaam bi tegewul woon ci yoon. Alhamdulillah, ndax jëmmi nekk ci lislaam rek ab liggéey bu rëy la. Jëmmi dugal nit ñi ci lislaam rek liggéey bu rëy la, ndax kiy defar bu fekkul nit ki nekk jullit du ko mën a islaax. Li muy def mooy jéem ko def ab jullit, ndax nit na dugg ci lislaam ba noppi. Damaa bëgg a misaal ni tey Cheikh Omar Foutiyou bi mu jógee ci voyage am bu gudd bi jaar Égypte dem Màkka dellu si Fuuta, ba mu ñëwee Fuuta Cheikh Omar Foutiyou tuubalu fa kenn ca Fuuta, ndax fekk na Fuuta yépp di jullit, fekk na ñoom ñëpp di jullit, ndax baayam moom ci boppam Cheikh Qadir la woon, Saïdou Tall. Fekk na ñoom ñëpp ñu di jullit, waaye li mu leen doon def ñaar la: xiirtal leen ci ñu ànd ak moom jihaad ak dugal leen ci yoonu tariqa tijaan. Ñaari mbir yooyu la am. Xiirtal leen ci jihaad ji moo ko booleeg tubaab bi, dugal leen ci tariqa tijaan moo ko booleeg Muhammad ben Muhammad ci Maasina. Mais man nga wax ni Qaadi Omar Fall nekkee bàyyi ci mu assasaat yi ci daara yi, man nga wax ni Cheikh Omar Fouti bàyyi la ci fatratul islaahaat yooyu, parce que usra yi gën a mag ci Sénégal muy usratu Mbàkke, muy usratu Si, usra yi gën a mag maanaam famille yi nga xam ne ñoo yor flambeau defaraat googu, famille yooyu dañu amuk jokkoo ak moom ci histoire, jokkook deret wala jokkook mu wane ci dara wala mu wax ci dara. Li ñu bëgg a wax foofu mooy fatra boobu, tolluwaay jamono boobu, étape boobu, étape bu defaraat la. Ki ci njëkk a fëll ci luñ mën a wax mooy Cheikh Omar Fouti. Waaye nag étape la boo xam dafa am color, dafa am lu ko mandargaal lu bokkut ak lële. Li jiitu yépp benn tarixa moo nekkoon Sénégal muy Qadiriya. Ñaari fatra yi ma njëkk a tudd yépp benn tarixa moo nekkoon Sénégal mooy Qadiriya. Kenn nag du xëccoo, xëccoo amul woon, ñoom ñëpp ay xaadir lañu woon. Te Qadiriya gi feeñul woon parce que islamisation bi moo gënoon a not def nit ñi ay jullit, moo gënoon a not def nit ñi xaadir ci jamono jooju. Ndax doo fekk nit ki nekk ab lu dul jullit nga naan ko kaay nekk xaadir wala nekk tijaan, da ngay fexe mu nekk jullit ba pare. Kon islamisation moo notoon jamono jooju. Jamono Cheikh Omar Fouti nag muy deuxième troisième étape bi, foofu tampaloo diggante ay tariqa ci la commencé am. Mi ngi njëkk amee ci Masina, ci waa ahlu Kunti, ndax ñoom ay xaadir lañu woon, am ay jafe-jafe ci guerre boo xam ne ay lettres yu ñu bindante ak Muhammad ibn Muhammad al Masini, xamal ko ni ko day jihaad, ñi ay yéefar day jihaad. Muhammad ibn Muhammad ni ko tudde gi ñu tuddee yéefar, loolu ci boppam moo ko naqari. Ñu ay jullit lañu, jaayante nañu ak Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti, wax yi fi ñu jaar ñoom ak seen lislaam yëpp ak liñ def ci lislaam yëpp, waaye teewul Cheikh Omar Fouti ni ko jullit bu nanguwuta ànd ak moroomi jullitam nara farak tubaab bi muy xeex moroomi jullitam, man damay xeex ak moom ba keroog muy ànd ak jullit ñi. Mu nekk daanaka guerre stratégique lañ ko mën a tudde. Bëgguma cee xóotal ndax bokk na ci point noir yi bañ a tudd ci Sénégal, waaye am na tampal Tijaan ya juddu. Tijaan ya moom tam bi mu juddoo commencé jël place ci Cheikh Omar Foutiyou, donte yépp ci Tijaan ya sosuwul ci moom, sos maanaam amul branchement bu direct ci moom, waaye li ci ëpp bokk ci moom la sës. Gannaaw bi ci ay jamono yi muy tasaaroo ci la almuridiya juddu. Muridiya dañ ci taxawaat tuuti parce que Cheikh Ahmad Bamba wootewul tariqa, dafa woote Taraiq yi ak mazahib yi, maanaam synthèse u tarixa yépp ak synthèse u mazhab yépp la bëggoon jullit ñi ànd dund ko. Moo waral mazahibi fil fiqhi malikul Ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Moo waral mashaayixi sayiduna al jilaani wa shazali wa shazaliyu maahu tijaani. Maanaam bu fekkee baatub mashaayix da nga koo jël tëgg ci mazhab, mooy kon yow islaam yi nga, maanaam léppi lislaam nga nangu. Te loolu dafa feeñ ci sulukam, dafa feeñ ci mbindam. Boo xoolee bi muy def tawassul bi malikin zil mazaya shafiiya abi xanifatin Ahmad al mahmuda yallaahu, Malik mooy ngërëm wala ngër mi mu teg ay taalibeem ci, bu fekkee bëgg nañoo précis, ngër mi nga xam ni biñ ko laajee foofa la jawal ay taalibeem, tagg ko ni mu nawwara la mu tahara. Waaye ma ngay teg shafiiya abi xanifatin Ahmad al mahmuda. Bu dee ci wàllu barke ak nangu seenu mbaax, ñoom ñëpp la nangu seen mbaax ak seen barke. Foofu li ma fi bëgg a wax rek mooy l'islam, diiney l'islam li ko dal ci yeneen diine yi moo dar ak muridiya ci biir yeneen tarixa yi. Xam nga diine l'islam du diine ju beru nasaraan ak yahud, déedéet, dafa ñëw ni ak nasaraan ak yahud yëpp day dugg sama biir, ah ba sañoo weddi benn yonent ci yonent yooyu, ñoom ñëpp di sa yonent comme ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam di nekkee sa yonent. Waaye ku ko xatal da ngay dem ba jël ko moom, jël Isa teg fee, jël kii teg fee, def leen ay wujj. Te Cheikh Ahmad Bamba ba muy woote dafa bëggoon loolu di indi ak tasaaroo ci ay mawaqif. Boo demee ci Minanul Baaqil Xadim fi sirati Cheikh Xadim, digganteem ak Ibra Koddu Jóob ba mu ko fekkee Mbàkke Kajoor, jóge ca Samba Sadio ja te yor aw fasam, fas wu ñu lokkee ca moom, ni day jébbuli si Sëñ Tuubaa, ni ko dama la nangu sa njébbal ndax almaalu hadrun wa damu raddun. Bañ nga mu bañoon njébbal ga dara waralu ko lu dul mawqif boobu, mawqifu d'accordul ci jihaad nañ ko defee, d'accordu ci, waaye du tax nag d'accordu maag sama mbokkum jullit ba ma xañ ko war ma ji jullit war a am ci moroomum jullitam. D'accordu ci ca nañ doon defee, ndax mazhabam bi mu xottee aw yoonam, gis nañ ni yoon wi mu jaar ak wi gaa ñi jaar bokkul. Waaye teewul ànd ak loolu yépp, bu défendre jotee da leen di défendre, lànkal na kii ak njébbalam ndax yor gu mu yor alalu kële. Loolu ci dajale la. Li ma bëgg a wax foofu mooy islaax, bu dee ci xarakaat islaax yooyu, islaax bi jóge ci yoonu Tiijaan te Cheikh Omar Fouti yu jiite ko, am na ay branche yu bari. Daanaka lu ëpp ci xeetu pulaar ci islaax googu lañu nekkee liñ nekk ay Tiijaan ak nangam ak nangam. Li ëpp ci xeetu soose ak jaxanke yu jëkk yooyu, tey ñi ëpp ci ñoom ñi ngi des ci ak qaadiriya, ñi ngi des ci ak qaadiriya, donte tariqa yi bu ci nekk yaa nga cay am, waaye boo dee wut majorité qaadiriya foofu nga koy wute ji. Ñi ëpp ci réewu wolof, islaaxu Cheikh Ahmadou Bamba foofu la gën a laal, parce que moom dafa feeñe ci qalbu al watanul wolof yi, maanaam réewu wolof ci digg bi la feeñe, muy diggante Kajoor ak Bawol. Te bu ñuy wax dëgg-dëgg réewu wolof mooy Kajoor. Loolu tam waxuma ko parce que Kajoor Kajoor la, déedéet, ndax réew mu dul réewu Kajoor am nga frontière ak ku làkkul wolof, te frontière boobu day tax nga am métissage culturel. Waalo taqaloowut ak Gànnaar, taqaloowut ak Fuuta, Saalum taqaloowut ak Siin. Réew mu dul Kajoor, Kajoor rek mooy benn ci réewi wolof yi boo xam ne amul frontière ak ku làkkul wolof. Maanaam ñi am ak moom frontière dañuy am ak frontière ñeneen. Loolu moo tax mu nekk ci digg li ñuy tuddee al bii al lugawiya boo xam ne dara mënu ko soppi. Loolu thème bi, mais li ñu bëggoon a wax foofu te bëgg koo tënke waxtaan wi Mooy fatra bii ñu toll, mooy fatratul islaahaat. Fatra bii nag nit ñi duggewuñu ci lislaam, déedéet, waaye dañoo yoroon lislaamu bokk naa ci, bokk naa ci, waaye xóoma ko. Sëriñ si biñ ñëwee liñ ñu jox mooy loolu nga bokk nag lii la, loolu lañ def mooy islaahaat. Waaye duñ la wax ni ci Mbàkke Kajoor Cheikh Ahmad Bamba moo tuubal maam diw mu di wolof, duñ la ko wax. Duñ la wax li ma la ko nettalee ci Fuuta ci Cheikh Omar Foutiyou, duñ la wax ni Cheikhul Hadj Malick Sy ci Tiwaawan moo tuubal maam diw mu di wolof dëkk ca gox ba. Loolu histoire du la ko nettali, parce que ñoom ba ñuy ñëw fekk nañ nit ñooñu nekk ci lislaam, waaye nag dañoo newoon ci lislaam ne ci yeneen islaaxaat ñëw. Islaax nag mooy defaraat nit ki ba mu nekk dëgg-dëgg lim doon. Su ma bëggee tënk bu wax dëgg Yàlla waxtaan woo xam ne dafa metti ci man tey, ndax metti gi mooy dama bëgg a wax lu yaatu loo xam ni lu tas la ci téere yi te néew luñ ciy wax, te ma bëgg cee wax loo xam ne dama koy cadrer ci benn milieu, loolu dafa xaw a jafe parce que moo tax nature waxtaan wi demee nii. Kon loolu lañ doon tënk ci ñetti fatra yooyu nga xam ne ci la l'islam dox. Ñetti fatra nag bu ci ne am na lu mu dolli ci ñun, am na bu ci ne am na particularité, am na ay ijaabiyaat ami silbiyaat, am na côté négatif ak yu positif, bu ci ne am na lu ñu yokk, am na lu ñu wàññi. Bu ko defee loolu am njàngat la mu rëy rëy moo xam ne mi ngi ci kanam. Waaye lim fi ma tàmbalee rek laay delluwaat, mooy l'islam du jékki-jékki ni tës cim réew, day ñëw ndànk-ndànk di évoluer ba àgg fi mu jëm. Benn ñaareel bi, suñu histoire ñoo ko war a bindal suñu bopp. Ñetteel bi mooy ñaar ña war a wax ci suñu histoire, kenn ki rek moo wax, ki ci des waxagul. Kenn ki mooy tubaab bi, ki ci des mooy arabe bi, ndax am na luñ bind ci langue arabe ci suñu histoire te waxaguñ ko. Ñeenteel bi mooy xeet mënul développer, mënul avancer, mënul dem fenn te fekk na tegul tànkam ci dëgg-dëgg histoire am, xam ay maamam. Parce que lii fi nekk tey, fatara yi ma lay nettali, fatara bu ci ne ba ko jiitu moo ko waajal. Maanaam tey boo jëloon fataratul islaahaat nga jël ci Cheikh Ahmad Bamba, da ngay laaj fan la jànge. Dafay fekk ay école, ay daara. Daara yooyu mu fi fekk, la ko fi indi mooy fatara ba jiitu ba moo ko fi indi, moom mu ñëw liggéey ci loolu dem ci beneen fatara. C'est-à-dire du nag du nekk ay yu isolé, ay étapes yu isolé, waaye ay jamono la yoo xam ne bis bu ci ne mooy waajal ba ca topp, bis bu ne mooy waajal ba ca topp ba keroog ñu egsi fi ñu egsi. Léegi nag ñu ngi ci fatratul islaahaat fii ñu toll nii, waaye islaahaat googu laaj nag islaax. Waaw, foofu nag moom conclusion du conclusion historien, mais islaax bu laaj islaax la, ndax ñi doon islaax ñu mën a doon ci àddina bu ñu demee dañuy wër seen islaax di ko jàppe sacré ba fàtte seen projet. Du ñu gis itam fiilu évolution bi nekk leen jiitu ak ni évolution moo war a continuer. Dañuy gis ni diw baax na baax goo xam ni wër li mu defoon di ko teddal moo gën, waaye jéem koo développé du xel. Loolu tam gis-gis suñu gis-gis la moo ñu bloqué fi mu toll ba tax na xeet yu bari raw nañu. No tontu naa ci benn waaye barki démb Touba bi, barki démb rek ci kumtali alxames, mu ñëw ni ma daara ja dafa am benn waaye bu ne foofa ci koñ ba day jàngal gone yi daal loo xam ne daal moom doyu ko. Waaw, ma ne ko te moom kilifa la, ma ne ko waaw kooku tooñu la, yaa ko tooñ. Mu ni ma ci lan? Ma ne ko yaa ko tooñ. Yow mi am sa maam sëñ Touba, jàngalewoo histoire am, tëggoo programme ci moom, say daara tënkoo leen ci lam doon jàngale. Benn waaye am maamam mu dëkk ci Arabie Saoudite, liggéeyal maamam, bind ci téere, jàngal sa doom, jàngal ko, yebal ko ci yow mu di la yàqal. Yow yaa ñàkk bopp. Nañ waxante dëgg. Am nañu doctrine, am nañu ay mag, am nañu lu ñu doon dund, mais ñun ñëw di ko tiitaroo di ca daanu jël moo nu gën a ñor. Ñu jël ko, sàmm ko, xool ni tey Borom daaru dafa am lu mu gëmoon, nu mu doon dunde, dafa am vision bu mu amoon. Vision boobu dafa war a feeñ ci yépp daara ju aju ci moom. Waaye tey defuñu ko. Tey jii man bu ma neexoon indi fee jenn daara rek sos ko, bu Alxuraan gi day jolli ñu gis rek ñu ne waa moom de jàmbaar la, gone yaa ngay mokkal de. La may def ci biir kenn xamul, la may jàngal xale bi kenn xamul, amul ku may inspecté, moom nañ may dégg may coow rek, bu ngoon jotee ñu seen ma. Mais dañoo war a am programme, am orientation, am ay école de formation. Nañu waxante dëgg, loolu mooy suñu problème. Ñun am nañu mag ñu baax, mais mënuñoo doon. Wax naa ko Turquie, fa laay tëjee kàddu gi. Am na jataay ko colloque bu ñu fa amoon, ñu doon ma waxtaan loo ci Cheikh Ahmad Bamba. Bi ma ciy wax bokki taalibe ya fa newoon fekkee waxtaan yi, bi ñu paree ñun ma ñun génn nañ fii di liggéey, mais xamuñu woon Sëñ Tuubaa, ñu ngi koy doog a xamee. Ma ne ko li tax xamu leen ko mooy ñii ngeen gis ñii Turquie yi dañ leen a ëpp fulla yéen, nañ nangu leen loolu. Li ñu defar ba développé ko ba di leen ci jaay ba di leen ci sarax yéen, seeni maam lañ, te seen maam yooyu àgguñu Sëñ Tuubaa ci wewu tànkam. Pëndub daal la ma leen gën. Mais lu tax ngeen sàggane yéen seen cosaan ba ñuy jël seen cosaan defar ko, defar ci ay institution, defar ci ay université, defar ci ay lu ne ba di leen ca sarax. Yéen li ngeen am ngeen toog fa naan amul morom, yem ci amul morom rek. Da nga ko war a jël defar ko, moderniser ko. Lan mooy moderniser? Suñu doom yi dem bitim réew, Arabie Saoudite, ñu di leen yàq, di leen indi fii ñu yàqal. Ay yeneeni maam yu seeni peuple gëm ñooy dajale seeni doctrine di ko jàngal suñuy doom. Ñun am nañuy maam yoo xam ne lañ ñuy wax mi ngi fi, xam nañ ko, waaye amuñu fullañ tëgg ci ay doctrine di ko jàngal suñuy doom. Loolu mooy problème bi. Maa ngi jéggulu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tahiru Fall ci waxtaan mu am solo yi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey, te mu aju ci historique gu ni l'islam fi l'islam jaar ba tasaaroo ci Sénégal, nga indi ko ci anam goo xamante ne anam gu matale la, anam goo xamante ne anam gu yaatu la, anam goo xam ne anam gu leer la. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala tool bi nga xam ne ci nga nekk di ci bay te fekkoon ci bàyyi ak maam yi, Yàlla defal la ci ndam te kàttanal la ba li nga yéene lépp nga mën ko àggale. Xam naa ne ngir njëkkante waxtu wi rek dañuy jox Serigne Mbaye Guèye Syll, su ko defee mu indi ab taxaw seetlu ci li nga xamante ne moom la Serigne doon waxtaanee. Bu fekkente ne tamit waxtu wi may nañu ko rek, am na ay laaj yoo xamante ne jot na fi ñëw. Bu fekkente ne waxtu may na ko incha allah du ñàkk ñu joxaat sëriñ bi kàddu gi, su ko defee mu tontu ci yenn ci laaj yi. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Mbaye Guèye Syll.
Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu wi, waaye ñetti tomb yi nga fi waxtaane, waxtu wi waroon naa yaatu ba ñu mën koo jàngat. Fi nga tàmbalee rek mooy sunu mboor, te mooy histoire wala taarix. Dañu nu ko bindal, maanaam notaakoon bi nu notoon moo bind sunu mboor. Loolu nag day indi jafe-jafe, ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoo notoon yor doole ñoo doon jëf di bind. Li nga wax ni Serigne Touba moom moo bindal boppam, nun li nu manqué mooy danoo bindul. Soo demoon tey ci dammeel yi fi nekkoon, dañu leen daan woy ni ngay wax ni diwa jur diw, diwa jur diw, waaye amuñu woon bindkat. Xëy na liñ ci amakus néew ku ñuy wax Yoro Jaw moo ko bind. Waaw, les cahiers de Yoro Jaw, te benn la ci Assane Maroxee Samb tekki ci wolof. Kon loolu jafe-jafe la. L'islam itam ni nga ko waxee, temps bi waroon naa yaatu, ndax Andalousie googee, Espagne, Italie, France, l'islam yàgg na fa. Andalousie tey soo demee Grenada, Alhambra ma nga fa, jeexitali l'islam yi ña nga fa. Am na dëkk bu ñuy wax Alicante, noddukat ba fa nekkoon te tudd Ali, Ali ma ngay woy, maanaam ma ngay nodd lañ ci jublu, moo indi turu Alicante woowu. Seenu càggante, ndax demoon nañu ba def ko nguur, man nañu moom ci la leen sunu borom nattu ba ñu génne leen fa ci le 1er janvier 1492. Ni nga ko waxee itam, bi mu duggee fii ci Sénégal, Ay jàmbaar a ngi fi woon ngir dalal ko. Foofu nga jaar ba egsi ci El Hadji Omar Foutiyou Tall ak jëf ji mu ci jëf. Nasaraan bi nga xamante ni moo notoon dafa wutoon ci nun ay nit, takkal leen ay ndombay tànk, ñu dal leen jëfal li ñuy wax les basses besognes, jëf yu ñaaw yi. Sa daaray maam jooju di daaray Pile, capitaine Canard moo ko lakk en 1869, gannaaw ba nga xamante ni Ahmadou Cheikh ba ànd na ak Lat Joor, ginnaaw bi Lat Joor jógee Saalum te ñoom ñaar ñu lëkkaloo dal ci tubaab bi, ca la ñu mere. Capitaine Canard moo lakk daaray Pire. Moo na teewul day Kànnaar Faal mi rey jéeri baayam, capitaine Canard moom la ko tudde. Kon l'islam bokk na ci piliers yi ko gën a dëgëral fii ci Sénégal daaray Pire, ndax daaray Pire mage na daaray Kokki, wala daaray Pire mage na Sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob daanaka 100 at, ndax 1603 la sosu. Sëriñ Maxtaar Ndumbe mu ngi feeñ 1701, mu ngi sos Kokki ci entre 1730 ak 1735. Kon daaray Pire mage na sëñ Maxtaar Ndumbe 100 at, te jàng na ba ñëw doog a sos daaraam. Tubaab yi bi ñu ko fi dugalee itam, noonu nga ko waxee nii, sëñ Pire la mu bokk ak ki njëkk a doon Damel du Kayor di Déthié Fo Ndiogou. Déthié Fo Ndiogou en 1549 la doon Damel. L'islam jot na fee dugg, maanaam jot ndammeel gi jot naa dugg ci loxoy l'islam. Lu tax? Ni nga ko waxee léegi ni Kajoor moo jur Ndakaaru, waaye Kokki itam lislaami Kokki moo jur lislaami Ndakaaru. Dammeel bi nga xamante ni bii ci 1679 moo jox tubaab bi ñu doon wax Ducasse lewu les presqu'îles du Cap-Vert. Mooy dammeel boobu nga xamante ni ñenn ñi dañuy wax ni mooy Birame Yacine Buubu. Birame Yacine Buubu bi mu nekkee dammeel, way juram bu jigéen Yacine Buubu daf koo defoon Linguère. Yacine Buubu rakkam ju jigéen ñu doon wax Faagey, bi Birame Yacine Buubu saayee, doomi Faagey falu, dafa folli Yacine Buubu, jël way juram Faagey def ko muy Linguère. Lan la Yacine Buubu def? Dafa dem ci sëriñ bu ñu doon wax Njaay Sàll, ni ko dama bëgg ñëw sëy ak yow, nga boole say dong ak sama ñoñ, ñu dal ci kaw dammel bi nga xamante ni sama rakk ko jur waaye daf ma folli. Njaay Sàll nungu loolu, sëy ak moom, xeex ak damel ba faat ko, fal damel ba. Moom falwul waaye moo fal damel ba, waaye damel ba 6 weer la fa def. Dongay Njaay Sàll fekk ko muy naan sàngara am ñoll, ñu faat ko. Rekki damel ba moo ñëw xeexaat ak Njaay Sàll moomu ba faat ko. Gannaaw ba Amari Ngoone Ndeela Kumba mi nga xamante ni bii moo jox lewu Mbàkke wii maamaaram ci atum 1790, moom moo faat Ama Lamin Sarr, mbokku daaram maamaaram. Moom itam ni nga ko waxee, njabootu Maxtaar Ndumbe Jóob di maami borom Darou Mouhty, ñoom ñëpp ci toole xare la ñu des. Ahmadou Faaxuja, Ngura Faaxuja, Balla Faaxuja. Maa ngi ak benn lettre ba Balla Faaxuja mu ngi ko doon bind mbokku daaraam ma Abdou Khader Kane ci la bataille de Bongoy. Ndax bi ñu joxee maam maaram lewu Mbàkke en 1790, ci la xeex boobu nga xamante ni xeex nañ ko ñoom sëriñ si ak Amari Ngoone Ndeela, muy la bataille de Palo.
La bataille de Pire, ndax xeex nañu Paalo. Xam ngeen ni sëriñ munta xeex, ñu not leen, ñu ñëw Pire, ñu not leen ba dañoo mujj dem Ndakaaru. Sëriñ Ndakaaru moo leen jàppale ba Amari Ngoone Ndeela dellu si at Kajoor. Ci la Balla Faaxuje bind leetar Abdou Khader Kane ngir mu ñëw jàppale leen. Abdou Khader Kane bi mu ñëwee ci 1800, ci 1796 ci la ñu, entre 1795 96 ci la ñu xeex la bataille de Bongoy. Ba ñu xeexee itam, Yàlla dogal na Amari Ngoone Ndeela ci la not Abdou Khader Kane, faat ña mu àndaloon, moom mu jox ko aw fasu naaru góor ak ñaari jaam, ñu gunge ko mu dellu Fuuta. Kon l'islam bi mu dugg see, ni nga ko waxee rek, sunu l'islam ji nuy dugg, mag ñi jàmbaar lañu lool, ndax ñoo ko téye ba ñu fekk ko fi. Waaye nag amoon na ay jafe-jafe, ndax noonu nga ko waxee, wirdu xaadar moo fi nekkoon. Am na xeex boo xamante ni tubaab yi ñu ngi koy tuddee la bataille des chapelets wala la guerre des chapelets, muy xeexi kursiya. Lu ko waral, Ahmadou Cheikhou Tidiane la ñëw na Kokki, Samba Aminata ni ko duñ la may soxna ndax nun ay xaadir lañu. Dem nañu ba xeex diggante Tidiane ak xaadir, te ñoom ñëpp ay jullit lañu. Am na fi xeex yoo xamante ni itam, ni nga ko waxee, El Hadj Omar Foutiyou Tall jàmbaar jooju ak pëli Masina yi, xeex yoo xamante ni entre jullit la woon, nga xamante ni bloqué woon na développement bi, ndax ndaw yi waroon na dem ci tool yi liggéey, ñoo ne woon ci xeex bi. Maanaam bloqué woon na itam njàng mi, ndax ñi waroon a nekk ci daara yi ñoom ñoo nekkoon ci tool yi xare yi, ba nga xamante ni bii ralentir na, maanaam diibal na njàng mi ak koom-koomu réew mi. Kon l'islam bi mu duggee fii ci Sénégal, noonu nga ko waxee, ci ñetti étapes yi, waroon naa yaatu lool ba ñu mën koo tasaare, ndax li nga wax ci xam sa mboor mooy xam sa histoire, sa taarix, dafay lu am solo. Nit ki balaa doonu julli sax dafa war a xam histoire am. Te li nga doon wax léegi, tubaab yi ñoo bind suñu histoire. Moo nag fii nu toll day wax nañu ne dañuy bindaat histoire u Sénégal. Histoire Sénégal boo koy bind te yoonu murit amuñu ku leen fa teewal, kon histoire u Serigne Touba du dugg. Pire wóoruma, waaye jàpp ma ni am na ku leen fa teewal. Touba moom leerlu naa ko ci ba ñu xamal ma ni ña fa dem ñoo fa demal seen bopp, mais kenn yebalu leen fa. Kon boo demee ci mbir muñ la woowul, loo fa jël kenn du ci tenir compte. Kon dafa jot ñu waxtaane taarixu Sénégal, mboorum Sénégal, ndax ni nga ko waxee, nun yeex na noo jot ci lislaam, waaye fi mu toll li fi nekk ci Tijaan, soo demee Algérie nekku fa, nekkul Maroc. Li fi nekk ci ay xaadir, soo demee Mauritanie nekku fa. Ak tarixa bi nga xamante ni bii moom moo sosoo fii ci Sénégal di tarixab Serigne Touba bi. Loolee Serigne Moussa Ka waxoon ni lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ca soowu jant fépp mel ni làmbaay. Lislaam a ngi fi woon, am na ñu ko daan doxal, waaye nag am na ñooñu itam nag dañ daan lëkkaloo ak ceddo yi di dal ci kaw jullit yi. Kon daal mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo téye lislaam ba mu ñëw fii, ndax li nga wax léegi nii, sab noon su fekkente ni moo bind sa taarix dana doy waar. Am na benn administrateur des colonies bu ñuy wax Sébastien, moo bind le Sénégal, sa conquête et son organisation. Sénégal ñu ngi ko découvrir ci atum 1364, waaye moom bu lay waxal ci Ahmadou Cheikhou lu doy waar la ciy wax, ndax ma ngay nettali ni Ahmadou Cheikhou Madiyu ba waajuram ba ko tukkuleur yi faatee, Ahmadou Cheikhou ba muy dellu di fayu ji bisub àjjuma la, mu fekk jullit yi ca biir jumaa ja faat leen. Imaam ba fa mu doon waajale xutbaam fa la ko fekk faat ko. Sëñ bi loolu bu nu ko nungoo ni nga ko waxee, day mel ni lii waa DH di def léegi. Te Mën nañu dellu ci seen bind ndax ñoom ñoo bindoon, waaye nag danoo war di jëfandikoo sunu xel ci lu xel nungu ak loo xamante ni xel nungu ko. Ndax li nga doon wax léegi ci xareb Samba Sadio, ñoom tubaab yi ñoo tuddee woon Ahmadou Cheikhou le faux prophète pël, waaye moom musta woote ak nubuwa. Moo tax Serigne Touba ba ñu jëlee alal ja mu ni leen lekkuwul, ñu ni ko da doon woote ak nubuwa, mu ni leen ku leen ko wax, ñu ni ko waa Kajoor, mu ni leen matuñu ci ñoom seede ndax ñoo doon xeex ak moom. Ñu ni ko Samba Sadio, mu ni leen Samba Sadio xeex ba dafa dal ci seen kaw waaye dëkku fa woon. Te loolu tubaab yi ñoo ko indi, ndax ba jamono yañ koy bind dañ ko bindoon denc ko, waaye loolu su feeñoon kon mag ñi danañ ko bind, ndax ñoom ñoo wax ni la Serigne Touba waxoon. Ahmadou Cheikh waxul woon ni ab yonent la, mais ñun ñoo ko tudde woon le faux prophète. Samba Sadio itam la ci sëriñ bi waxoon, Ahmadou Cheikhou mu ngi daanoo ci dëkk bu ñuy wax Jaajorde. Xeex ba dañu ko tàmbalee Samba Sadio rek, waaye Jaajorde la daanoo. Kon daal sëñ Tahir, dañ lay sant gërëm la. Maanaam njàngat mi sax doo xam fooy tàmbalee ak fooy yem, ndax li nga wax dafa matale lool lool lool, waaye waxtu wi moom moo gàtt. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Jërëjëf Fall.